Waaw, man na sax de.
Gëj nañoo gisee de.
Maa ngi nii rek.
Ah, tëju bi rek.
Waa, gis la.
Métti waaye yow da ngaa maskaw kat.
Ah, noo def ay saa yi dama xeeb masque gi sax dóor si musóor nii.
Ni nga ko defee baax na.
Noonu la demee kaay.
Waaw.
Waaw, cas communautaire moo bëri.
Billaay da
te dañ war a, waaw, te dañ war a moytu, yaa ma gën a xam.
Ñun rek kaa ko mën a luy say.
Waaw, gis la.
Bañ ko xeexul du fi jóge.
Doy na waar trop.
Ñoo see jàppa.
Moo tax nga dag musóor la mu si dóor nii.
Nii la nag.
Noonu la demee.
Nga jàpp foofu la. Gis nga nuyoo bi sax nañ ko xoolal à distance bi.
Moo tax fële ma la gisee Noonu la demee sax.
Yow jaaral ni ma jaar.
Waaw, noonu la demee nag.
Ñu def noonu.
Ok.
Alaxira su la betee dafay metti, korona lor nañu, sanxal turu na leer ni mes, yaakaar dellu na buur, suñu wergu yaram gañami noon xëy na xëy dëdduñu.
Ay Yàlla, yërëm ñu. Dematuñu école, seetiwuñu kenn, kenn seeteetul kenn. Dem na ba jàkka yi sax tëjjeetuñu ko, ba si marché yi. Ay Yàlla, yërëm ñu.
Salaamaaleykum.
Mais
Naka mu? Yow da ngaa garaaw quoi. Waaw, moo gën a wóor nag.
Waaw, su moo gën a wóor ndax boo génnee sa kër ba ñëw.
Ah.
Xam nga ban microbe nga indaale. Xam nga ndax yaa ngi ak jàngoro wala déet. Ndax soo gën waay.
Loolu la Wolof Njaay naan. Fagaru moo gën faju.
moo gën Raxas daal moo gën.
Ah, bii moo gën a wóor.
Mbedd mi kenn nekkatu ci, ñu ngi may bàyyi xel ngir bañ ma law. Xamatuma nu may def, xanaa ma teel faa jóg.
Xanaa xanaa doo fi jaar.
Xanaa xanaa doo fi jaar.
Xanaa xanaa doo fi jaar.
Xanaa xanaa doo fi jaar. Xanaa xanaa doo fi jaar. Xanaa doo fi jaar.
Xanaa doo fi jaar.
Nañ ko xeex ngir mu jóge fi.
Xawma fu mu jóge.
Xawma it lu ko waral.
Xawma lu mu doon.
Waaye na fi jóg.
Nañ moytu di joxe loxo ak di dajaloo.
Nañu raxasoo suñuy loxo saabu ba mu set.
Teyit ñu moytu di jegeñante.
Ngelawaay toogal sa kër boo bëggee am jàmm.
Ngir mucc si biile balaa, faw ñu respecté sart yi waa kër docteur digle.
La force vient de Dieu et être fort relève d'une grande nation. Soyons forts.
Comment porter un masque? Lavez vos mains avant de toucher au masque. Sortir le masque en ne touchant qu'à l'élastique ou les fils. Placez les élastiques autour des oreilles sans toucher la partie centrale du masque. Appuyez sur la partie haute du masque au niveau du nez. Attrapez le bas du masque et tirez pour couvrir le menton. Une fois que le masque est bien placé, ne plus y toucher. Comment retirer le masque? Après usage, il faut retirer le masque en touchant uniquement les lanières ou les élastiques.
Jetez-le immédiatement dans une poubelle fermée. Et enfin, lavez-vous les mains. Ceci est un message de l'Association des éclaireuses et éclaireurs du Sénégal, de l'ONG JED et du FONES.